Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ñëwati ci li nga xam ne diggee woon nañ ko ci raddu bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci kàddu yooyu bàyyi ko woon ci Ahmad Lo. Jotoon nañoo romb nag numéro 1 ak numéro 2, tey ñu toll ci numéro 3. Jagleel ko nag wax joo xam ne Ahmad mi ngi ko wax ci al imaamul Busayri rahimahullah, ñu ànd digloo ndoo ko.
Borom Hamziya, boo jàngee fa muy wax ne haadihi illati wa anta tabibi laysa yaxfa alayka fi lqalbi daa'u, xam nga ne loolu kenn war koo wax ku dul borom bi tabaraka wa taala. Mi ngi wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de sama feebar a ngi nii, yaay saab docteur, saa feebar a ngi, yaay saab docteur, te amul benn feebar buy nekk ci xolu doomu aadama boo xam ne xamoo ko. Loolu xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu andiwu ko fi woon, dikkul woon di gëstu li nekk ci biir xoli doomu aadama yi, waaye daf fee dikkoon ngir jubbanti leen, ngir baaxal leen, ngir digal leen, ngir tere leen. Waaye xam la ca xol ya, kooku borom bi tabaraka wa taala rek moo ko jagoo.
Kon dégg ngeen ne waa ji wax na fi ñaari mbir. Wax na fi ne yonent bi ñëwutoon ngir gëstu xol yi, waaye dafa ñëwoon ngir jubal nit ñi, muy benn. Ñaareel bi it wax na ne xam la ca xol yi, loolu sun boroom dong moo ko jagoo. Ñun nag ñaari mbir yëpp danañ ci ñëw, danañ ñëw ci bi mu njëkk a wax, danañ ñëw ci bi mu mujj a wax, waaye dañuy tàmbalee ci bi mu njëkk a wax, mooy yonent bi ñëwu fi woon ngir gëstu la ci xol ya, waaye dafay ñëwoon ngir jubal nit ñi. Loolu nag moom Ahmad dafay def tanaqud bu yéeme yéeme, moom daa weddi boppam. Nan la nit di ñëwee fii ci àdduna ngir jubal ay nit te jàngoroy xol du ko ñor, te kenn munta jub mbaa nga mucc te muccoo ci jàngoroy xol yooya? Loolu mënta ne. Nga xam ne naafiq yi gën a garaaw bi leen subhaanahu wa taala, sun boroom subhaanahu wa taala di wax dana fi qulubihim marad, ne jàngoroy xol moo gën a garaaw ci lu yàq doomu aadama, ku yàq ku ne moo la yàq. Kon kooka ki ñëw ngir bëgg a jubal nit ñi, loola dana ko ñor. Te lii mu wax lu wuuteeg njàngale mi nga xam ne Ibnu Taymiya jàngale lee na ko la. Ibnu Taymiya mi nga xam ne moom reconnaître ne mooy moom ci boppam reconnaître na ne sëriñam lam wax daa wuuteeg lii Ahmad wax. Boo demee ci Majmuul Fatawa mi ngi naa wal muxarrifuuna lil fitrati al mugayiruuna lil qalbi an istiqaamatihi hum mumarriduuna al quluuba musqimuuna laha wa qad anzala allahu kitaabahu shifaan lima fi sudur. Nee na ñi nga xam ne ni Yàlla binde doomu aadama muy fitra, dañ koy soppi di ko def na neen, di ko soppi, di soppi ab xol ba du mën a aw ci njub ga nga xam ne mooy ak njubam. Nee na ñooñu ñooy feebaral xol yi, ñoo koy ràggal, te Yàlla daa wàcce alquran ngir mu nekk saafaray dënn yi, saafaray xol yi. Kon alquran ci ni ko ab sëriñam waxe moom, dañ ko wàcce ngir mu nekk saafaray xol yi. Dem na ba ca fin texte ba sax mu ne wa man lam yutaxar fi hadihi dunya min hadihi al amrad fa yaubu saxiixan wa illa xtaaja an yutaxara minha fi l axirati fa yuadibuhu llah. Képp koo xam ne laabaluñ la ci jàngoroy xol yooyu fii ci àdduna, bu yowmal xiyaamee des na la laabal ca yooyu jàngoro, te nañ la koy laabale mooy mbugal la, Yàlla la lay mbugal. Kon jàngoroy xol la gënoon a ñor yonent bi, ku xalaat da nga xam ne mën na caa bokk, ndax nit moom mënta jub te muccut ci jàngoroy xol yu bari. Nga xam ne sëriñam Ibnu Taymiya sax àgg na ci taalif ab téere boo xam ne mi ngi ko tudde Amraadul Quluubi wa Shifaauha. Ibnu Taymiya te texte bi ma doon liir léegi nag mi ngi ko wax ci Majmuul Fatawa xaaj fukkeel bi page 147, waaye am na beneen téere bu mu taalif boo xam ne Amraadul Quluubi wa Shifaauha la ko tudde moom Ibnu Taymiya. Te boo ca demee ma nga naan wa min amraadil quluubi alxasadu, bokk na ci jàngoroy xol yi kañaan. Wax na ca itam ne waqad dakara allahu marada alqulubi wa shifaaha fi mawadia min kitaabihi wa jaa dalika fi sunnati rasulih.
Yàlla tudd na jàngoro xol yi ak nañ koy saafara ak la koy faj ci ay béréb yu bokkut ci alquran. Loolu itam ñëw na ci sunna si yonent bi. Kon yonent bi li tax ñu yónni ko bokkoon na ci la ci gën a fës jàngoro xol yi. Kon wax ne gëstu jàngoro xol yi loola taxutoon yónni yonent bi, waxi nit la koo xam ne xamut la muy wax. Bu ko defee nag ñu ñëw ci ñaareelu point bi, te mooy wax gi mu wax ne xam la ca xol yi sun boroom rek a ko jagoo. Dëgg la, laa ya'lamul ghayba illa Allah, waaye nag Yàlla nag lu nëbbu am na ci loo xam ne mën na koo xamal mbindeef. Loolooy tax nga gis ci yenn aaya mu ne illa man irtada min rasul, ndax da koo mën a xamal mbindeef yi nga xam ne moom dong moo ko xam, nga xam ne moo ko jagoo, muy ilmul xayb. Am na ci xuyóob yi yoo xam ne mën na koo xamal mbindeef. Loolee tax boo delloo ci taarix ngay gis yonent bi daan wax yoo xam ne ñëwagut, ndax Yàlla ak ko xamal. Dëgg la, moom dong ko xam, waaye mën na koo xamle. Te itam sëriñam Ibnu Taymiya, buñ demee ci Majmuul Fatawa ci xaajum ñeenteel bi page 254, da ngay gis mu ne: wa taxqiqu anna Allaha qadirun an yucallima almalaikata bima fi nafsi alabdi kayfa shaa, kama huwa qadirun ala an yutlica bacda albashari ala ma fi linsan. Fa in kaana bacdu albashari qad yajcalu allahu lahu min alkashfi ma yaclamu bihi axyaanan ma fi qalbi alinsan, falmalaku almuwakkalu bilcabdi awlaa bi an yucarrifahu allahu dhalik. Ibnu Taymiya nee na boo defee taxqiq daal, la wér moom mooy Yàlla moom mën naa xamal malaaka yi li nga xam ne moo ne ci jëmmi ab jaam nu mu ko neexe, comme ni nga xam ne itam mën naa wan lenn ci mbindeef yi, ci mën na leen a wan lenn loo xam ne mi ngi ci doomu aadama. Bu fekkee lenn ci mbindeef yi Yàlla mën na koo may kashfu goo xam ne léeg-léeg mu xam ci lu ne ci xolub doomu aadama, kon malaaka mi nga xam ne Yàlla da koo sant muy toppatoo mbirum jaam bi moo gën a yey ca loola. Nga gis ne kon Ibnu Taymiya moom la muy wax bokkut ak doomu aadama mënta xam lu ne ci xolub doomu aadama wala mbindeef mënu koo xam. Bi mu defee taxqiiqam ba pare, la mu wane mooy loolu lu mën a ne la. Kon wax ne lee bu Sayri yi wax daa wax lu mënta ne ndax loolu Yàllaa ko jagoo, loolu ak ñàkk xam képp la, ak umpale diine képp la, waaye ak bëgga dal ci kaw nit te amoo xam-xam boo dale ci kawam la, waaye gaawtu la. Mbir la moo xam ne itam day gën a suufeel ka koy wax rek, waaye du ko yëkkati. Te moom sax bu fekkee day critiquer yu mel noonu, teem woon a dellu ci mbindi ay sëriñam aka caa bari lu mel noonu. Boo demee ci Madaariju Saalikiin da nga gis Ibnul Qayyim al-Jawzi mu naa: wa axbarani gayra marratin bi umurin baatina taxtassu bi mimma azamtu alayhi walam yantaq bihi lisaani. Nee na Ibnu Taymiya wax na ko ay yoon ay mbir yu nëbb yoo xam ne ci moom la jagoo, te loo xam nee na da koo nar a def dong kat te waxagu ko. Nga xam ne kon moom sëriñam bi wax Ibnu Taymiya ma ngi koy saxalal xam lu ne ci xol, ndax loo nar a def loola moom doonul mbir mu ne te waxagoo ko, doonul mbir mu ne fis mu fis fecc moo xam ne ku ne mën na koo xam. Kon Ibnu Taymiya ak li ko ay taalibeem ya gën a mag di saxalal wuute nag lool lee Ibnu Taymiya wax, lee Ahmad Lo di wax, te ba muy critique yi itam mënoon naa tàmbalee foofu. Ibnul Qayyim àgg na ci sax ne Ibnu Taymiya àgg na ci di ko wax yoo xam ne ñëwagut, nga xam ne ci mustaqbal la war a amee. Nee na wa axbarani bi baadi xawaaditha kibaarin tajri fi lmustaqbal. Boo demee ci Madaariju Saalikin xaajum ñaareel ba page 459.
Walam yuayin awqaataha wa qad raaytu baadaha wa ana antadiru baqiyataha. Nee na nag waxuma ne waxtu sàngam lay am, waaye wax na ma ne dana am. Nee na ma yenn yene gis naa ko, yee des maa ngi koy xaar. Te wa ma shahada kibaaru asxaabihi min dalika adaafu adaafi ma shahadtu. Te nee na dongaam yu mag yi ak àndandoom yu mag yi lañ gis ci yu mel nii ci Ibnu Taymiya ay fuli ful la, maanaam ëpp na ay yooni yoon laa ca xam man, laa ca seere, laa ca gis. Nee na Ibnu Taymiya nee na léeg-léeg ay gaayam dañuy dugg ci moom, mu gis ci seeni xar kanam ak seeni bët mbir yoo xam ne du leen ko wax. Am ci ñu ne ko ah pourtant boo ñu ko waxoon de, waaye Ibnu Taymiya daa joxe ngànt ne nee na sax wax naa ko benn bis ne ko boo ñu doon jëflantee, boo doon jëflantee noonu ci lu mel noonu, loola danañu gën a woo ci ñu gën a mën a jub ngir gën a mën a baax yi ngay xam ci ñun te dina ko wax. Mu ne loolu moo ko doon def du ngeen ko mën a muñ ak man lu genn ay bis wala wenn weer. Loolu boo demee ci Madaariju Saalikiin ci xaaju ñaareel bi page 477 da nga ko gis, 467 li daal 467 459, su réew rek texte bi ma doon wax. Kon Ibnu Taymiya lee muy wax nag, doonte sax nag man bokkuma ak moom gisin ci wàll yu bari, lee muy wax dëgg la, lu mën a ne la, ndax an nafsu la taalamu ma za taksibu gada wala taalamu nafsu ma za taksibu gada. Waaye nag Yàlla mën na ko caa xamal ay mbir, moo tax yonent bi doon xibaar mustaqbaliyaat yi. Moo tax itam Ibnu Taymiya bi muy wax xibaar yu mel noonu wane na lu nit mën a xam ci kiimaan yu bare bare, indi la ciy tegtal. Nee na wa ama al mucjizaatu allati li gayri al anbiyaai min baabi al kashfi wal ilm, wa mithlu qawli Umar fi qissati Saariya wa ixbaari Abi Bakrin bi anna bi batni zawjatihi untha, wa ixbaaru Umar bi man yaxruju min waladihi fa yakunu aadilan, wa qissatu saaxibi Musa fi ilmihi bi xaali al-gulaam wal qudrati mithlu qissati alladi indahu ilmun min alkitaabi wa qissati ahli alkahfi wa qissati Maryam wa qissati Xaalid ibn Walid wa safinatu mawla rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa abi Muslim alxawlaani ila axiri. Indi na fii yu bari yoo xam ne ci Yàlla mën a xamal doomu aadama la ci mbirum kashf ak xam-xam. Xam nga Omar ba mu naan yaa saariyatal jabala, booba diggante Omar ak ka muy wax soree na, waaye bu ko Yàlla mën a xamalee loola ba mu di ko wax rek, xam nga kon Yàlla mën naa xamal doomu aadama loo xam ne disu ko xam ci bëtub kese. Abubakar tamit xam nga ba soxnaam sa ëmbee xibaaroon na Aïcha ne ko bu juddoo jigéen lay doon, te Aïcha moom xamewu ko woon noonu. Te xissa bi ñi nga xam ne ñooy gëstu mbirum xadis saxal nañ ko. Wa Omar tamit Ibnu Taymiya nee na waxoon na ne dana am na ñuy génn ci ay doomam ñoo xam ne kumaandu lay doon, ak borom saaxibu Moussa muy ka nga xam ne moom la Moussa àndaloon. Ñëw na ci mujjug téereb kaw bi. Da nga gis ne mbiram yu bari am na lu ko Yàlla xamal loo xam ne mel na ni Moussa xamewu ko noonu, ni ki fam dajeeg ngóor saak fa ñu yéege ca gaal gaak fa ñu demee ca kër ga nga xam ne ñaari jirim yaa ko moom, fu ci ne rek nga gis ne ka Moussa àndaloon am na lu ko Yàlla xamal loo xam ne sax xamalu ko woon sax Moussa, ta kookee mu àndaloon ña ngay nattam li sax ndax yonent la wala du yonent. Li muy tekki rek mooy Yàlla mën naa xamal ab jaamam ay mbir yoo xam ne yu fàddu la. Yu baree bari lañ. Moo tax Ibnu Taymiya bi muy jeexal texte bi mu ne fa inna taadaada hada mithlul matar, nee na lim lu mel ni comme taw ndax daa bari lu muy am. Te Xadir wala Xudar mii nga xam ne moom la Ibnu Taymiya junj fii naa saaxibu Moussa, Boo demoon sax ci tafsiru suuratul Kahf bi nga xam ne Usaymiin ci moo ko def, nee na la wér moom mooy doon ab yonent waaye waliyu la, te ñoom nangu nañ ne Yàlla xamal na koy mbir. Te it li Ahmad loo xamut xëy na mooy dongay ab sëriñ ñëm bii di Ibnu Taymiya yiñ ko saxalal ci yu mel noonu dafa bari. Fi ne boo demee ci al a'laamul aliya te dongab Ibnu Taymiya taalif ko bu bokk nag moom jamono, da ngay gis muy nettali Ibnu Taymiya mbir yu yéeme yéeme, ay nit ku ñëw koo xam ne yëguñu ne ñëw na, Ibnu Taymiya yebal fay gaay ak ay yoo xam ne ay mbir yu sore sore la Ibnu Taymiya toog fi mu toog di ko xibaar. Da ngay gis mu di ko saxalal ay mbir yoo xam ne bu ma ko damay bañ son bi gudd, waaye kon dama koy indi benn par benn. Koo xam ne daa wéra di Ibnu Taymiya yebal fa ay gaay ne leen diw ñëw na, te fekk fi mu toog lay toog di ko xibaar. Ak nit koo xam ne day tukki mu ne nangam du àgg béréb sàngam, wala di xool nit di ko wax ay mbir yoo xam ne maanaam daal di ko wax di ko saxalal ay mbir yu yéeme yéeme yoo xam ne boo ko xamee yow da ngay mujj yéemu ci gaañ yi. Danaa ci joxe yenn misaal rek ca la mu wax ci téere ba. Nee na Cheikhul Alim al Muqri Taqiyuddin Abdullah Ibnu Cheikh Saleh nee na wax na ko ne ko Ahmad Ibnu Saïd nee na dama tukki jëm Misra jamono nga xam ne sëriñ ba fa la nekkoon. Nee na nag ma agsi nag foofee ci ak guddi, fekk booba dama wéradi, ma wàcc nag ci yenn béréb yi. Neen ma wàccee rek ma dégg kuy woote di woo sama tur ak sama dàkkantal, ma wuyu ko, te fekk boobu maa ngi feebal lool, wéradi lool. Nee na mu dugg nag ci mbooloo moo xam ne ci gaa yi Ibnu Taymiya yi lañ bokk. Nee na ñooñu nag am na ci ñu ma xamoon ba ma fële ca Dimashq boobu fekk na am na ci ñu ma ci xamal. Nee ma ne leen lu leen yëgal ne ñëw naa te man maa ngi door agsi nii. Nee na ñu ne ma Ibnu Taymiya moo nu wax ne dangaa wéradi, ñëw nga ci dëkk bi te dangaa wéradi, daal ñuy digal nu daal di gaaw tuxal la. Te gisuñu kenn koo xam ne ñëw na ci Ibnu Taymiya te itam amul kenn ku ñëw wax nu dara itam nag foofee ci Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya daal moo jékki-jékki rek wax nu ko. Nee na ma xam ne loolu kon ci karaamay sëñ bi la. Nga gis ne kon ñii ñi ngi saxalal Ibnu Taymiya yu garaaw a garaaw. Am na ci yeneen xissa yu yéeme sax yu ne ci téere boobu yoo xam ne li muy tax saxale mu sa tekki mooy Ibnu Taymiya daana toog fi mu toog di wax loo xam ne ak seegut, te bu agsee na nga ko waxee lay amee, wala sax muy xibaar leneen lu nekk ci beneen dëkk. Kon ñoom bu fekkee dañuy critiquer rek am nañ foo xam ne bu ñu fa bëggee critiquer mën nañ faa critiquer, am nañ lu leen doy sëkk bu fekkee critiquer rek moo ci des. Xam naa lii rek dama ko doon leeral rek di wane ne kashfu moom dafa sax ci alquran, sax ci sunna. Sunna saxal na kashfu. Yàlla mën naa xamal nit loo xam ne mbóot la, loolu nag mën naa nekk ci xolum doomu aadama, mën na caa bañ a ne, waaye daal Yàlla moom gis nañ ci ay adilla yuy wane ne loolu mën naa ne comme ni ko Ibnu Taymiya tudde, jërul ma ci dellusiwaat. Lii di wane rek réer goo xam ne kii réer na ko. Li tax ñu di ko raddu nag, dañoo bëgg ñi ko topp defee ne boroom xam-xam la ñuy téye ci waxam, ndax daanaka foogu ma ne mën naa wax 5 minute yu mat te juumut. Maa ngi jégalu nag coow li, damaa dend ak ñoo xam ne dañoo yokk seenub télé, ay dëkkandoo. Kon ñu yemandi fii ba beneene. Li ci jublu rek mooy leeral dëgg ñi ñi xam ne bari na ku ngeen dégg mu ñu naa docteur sàngam te du dogal toor kenn, dolli toor sax lañuy lay def, ndax da cee am ñoo xam ne xam-xam lañ amut. Xëy na mën nañoo jàng nag genn fànn, ni ki benn waaye mën naa dem fenn ñu jàngal ko xadis ba mu xam yenn ci yoon yi nga xam ne dana ci wér wala du ci wér. Loolu nag nit xam ko tekkiwul ne boroom xam-xam la boo xam ne Fànn yi muy dugg war na caa dugg. Am na genn fànn gum xaw a tane, waaye tekkiwul ne daa xam fiq, tekkiwul ne daa xam yeneen, tekkiwul ne daa xam tawxiid, tekkiwul ne sax daa xam geneen fànn gu dul googa. Mën a taxriij ab xadiis wala ma xam ca ab xam-xam tekkiwul ne yow mi faqiih nga. Bari na ci ku ngeen dégg muy soow koo xam ne la mu xam ci fiq sax boo demee lu mu ci jàngiwutoon Sénégal waru caa wax, ndax mën naa am jàngiwu ko ci ay borom xam-xam yoo xam ne may na ko mu war a wax ca googa fànn. Moo tax nag ñu baree bari ci ñi nga xam ne dañuy génn ñu jox leenu këyit ne docteur ngeen, te docteur ga sax Yàlla xam léeg-léeg sax thèse ba ñuy def mën naa am ci ay nar ak tuumaal ay sëriñ ak def taxliil yoo xam ne taxliil ku gàtt xel la, ba am ay mbir yuñ tuumaal ñoo xam ne ñooñu mësuñoo woote loola. Mën naa am loola la ñuy sax teg ñu sukkandiku ca loola, ginnaaw ñañ koy tegal ñooñu yooyee da leen di neex, ñu sukkandiku ca ne ko yow am nga doctorat ndax wala am nga diplôme sàngam wala am nga magister wala nangam. Lépp loo xam ne nag doomu aadama da koo am te jaar ko ci tooñ ak tappale, Yàlla nañ ci Yàlla musal bañ koo am a gën. Tekkiwul ne boroom xam-xam nga, tekkiwul ne lenn nga. Léeg-léeg sax mu tekki ne ku réer nga, ndax la nga jàng wala la ngay woo nit ñi loola ak réer la, boo ko tuddee xam-xam yi doonu ko, ak nag lu mu yaatu yaatu doonte sax ñu ngi ciy taalif ay mujalladaat. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.